Dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, li taskatu xabaar yëpp bëgg mooy Papa Ndiaye wóore ji ca këram, maanaam koor gi du ko fekk ci kaso bi. Moom taskatu xabaar bu Walfadjri, yéenekaay bi di Walf Quotidien ne démb taskatu xabaar yëpp ak groupe Walfadjri janoo nanu ak taskatu xabaar yi ngir Papa Ndiaye mën a dellusiwaat ci njabootam. Mi Cheikh Niass di Moustapha Diop, Ibrahima Lissa Faye ba ci Migui Maram Ndiaye bi jiite Convention des jeunes reporters, ñoom ñëpp seen wax benn la, mooy Papa Ndiaye ne ñibbi këram. Moustapha Diop ne nanu ko defoon ca Madiambal Diagne lan ko war a defee, maanaam taxawaay bu am solo. Ibrahima Lissa Faye ne mbir bi kay ma ngay bëgg a ëpp, ginnaaw Pape Alé Niang, tey jii ñi ngi ci Pape Ndiaye. Convention des jeunes reporters ne duñu des ginnaaw ci wax ji. Cheikh Niass di PDG groupe Walfadjri ne duñu nangu kenn ku leen xoxotal wala ku leen jaay doole. Bàyyi Papa Ndiaye kay farata la fii ci réew di Sénégal. Léegi kay gatsa gatsa ngir ñu bàyyi kii di Papa Ndiaye, ndaxte mi ngay bëgg a yàgg ci kaso bi, teg ci li mu def nag jarutoo woon sax di nëbb nit jant bi. Loolu la mbooleem taskatu xabaar yi jël kàddu démb ci ndaje mi groupe Walfadjri doon séq ak askan wi. Dimanche incha Allah woote nañu ngir amal ab ndaje mu rëy ginnaaw tisbaar ci buntu Walfadjri yamoo ak 19 mars. 19 mars boobu lay day mandargaal Sidy Lamine Niass ak wooteem ba ci atum 2011. Bii nag dañu koy def ngir ñu bàyyi Papa Ndiaye. Moo tax yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne presse bi woote na ci mobilisation bu rëy dimanche incha Allah ci buntu groupe Walfadjri ngir ñu bàyyi Pape Ndiaye, chroniqueur bi xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon. Walfadjri kay soobu nañu ci xare bi. Loolu la yéeni kaay bi di 24 heures wax, lépp ngir liberté de la presse, ngir ñu bàyyi kii di Papa Ndiaye ginnaaw ay fan yu mu def ci kaso bi, mu war a ji ca këram la ñu bëgg. Kii di Seydi Gassama jiiti Amnesty Sénégal wax ci yéenekaay bi di Sud Quotidien ne àq ak yelleef fii doomi aadama yi lanu war a bàyyi di salfaañe fii ci réew di Sénégal, may sénégalais yi afiya, rawatina opposition bi, seen sañ-sañ ñu delloo leen ko. Waaye coow li moo jaaxal Alioune Tine ci yéenekaay bi di Sud Quotidien. Moo tax ñii di société civile bi ña ngay def mise en demeure di dànkaafu nguurug président Macky Sall. Alioune Tine dal lay laaj ci yoonu atum 2024. Kii di Alassane Sock bu LSDH na kii di président Macky Sall moo war ak mat kay lii di kilifa jaboote ñëpp, ndaxte nguur nag kenn dénku la ko ngir ngay duma sa askan, waaye nga boot leen te bañ leen a botti. Loolu la ñuy xaar ci njiitu réew mi, kii di président Macky Sall, ndaxte ñoom seen kuddu jàmm la war a raaj. Ay nag bu amee arrangé wul kenn violence politique gi fii ci réew di Sénégal. Walf Quotidien ne dem du dem, ndam du dikk ci diggante gaay yi Sonko yi ak nguur gi. Lu tax loolu le laaj nañ ko kii di Abdou Khadir Sanogo, mun a comportement bi ñuy am ci diggante nguur gi ak opposition bi arrangé wul kenn, gënul ci kenn, gënul ci lenn. Demal ci ñetteelu xëtu yéenikaay Front de Terre bi, ñu ngi fay waxtaanee fitnay politique gi fii ci réew di Sénégal ci diggante opposition ak pouvoir, ndaxte ay nag du yem ci bopp borom. Kii di Gora Diop mi ñu jàppe woon ab nervi ca Médina, yéenikaay bi di Libération ne ab njabootam ñi ngi koy setal. Moom Gora nag dañu ko faat, ab daamar moo jaar ci kawam. Moom nag da doon jéggi, doonu woon sax kii manifester, waaye Gora bakkanam des na ci coow li. Loolay ay du yem ci bopp borom. Waaye Doudou Fall bokk ak Bamba Fall, ñu ne waayam la, moom nag ab nervi la, loolu la gars yi wax. Moom xale yi dañ kaa dóor ba mu dee. Manifestation yooyu la nag ñi ngi ci teg yoon bokk na ci Waly Diouf Bodiang, moom mi ngi ci garde à vue ca sûreté urbaine. Yéeni kaay bi di Libération ne moom Waly Diouf Bodiang moom mooy directeur adjoint bu DGID. Moom nag dañoo jàpp ni dafa dend ak Sonko. Eligio Coly ak Serigne Fall bu Pastef nekkee ca Kaolack, moom yóbbu nañ ko mandat dépôt. Retour de parquet la Samb ba am, moom Pastef bu Tivaouane. Ibrahima Gueye ne leer la mu leeral ci kanamu takk der yi, yéenekaay bi di Libération di ñu ko wax. Bu dee nag njiital Pastef di Ousmane Sonko, moom jamono yi Libération ne ba tey jii mu ngay tëdd ca kër docteur ginnaaw fatt gum fatt ak bombe lacrymogène yi nga ko doon dóor. Nee nañ dañ kaa pompe. Bu dee Ciré Clédor lii di avocat am, moom évacué nañ ko ca bitim réew ngir mu dem faju fa ginnaaw lottu goo xam ne lottu na ko. Xam nañu yan gayndeel la Aliou Cissé convoqué ci matchu équipe nationale bi mu war a sekk ak Mozambique ci yoonu CAN bay am ca Côte d'Ivoire ci atum 2024. Yéenekaay bi dee sat ne 6 dellusiwaat nan, ñaar yu bees, 11 yoo xam ne demoon nañ ca Coupe du monde ba. Aliou Cissé woowaat na leen. Ba ci kii di Sadio Mané, moom ñaanco ñëwaat na. Ñu dikk ci ñi ëmb ak di imbi fii ci réew di Sénégal te duñu dem ca kër docteur. Yéenekaay bi di Bés bi defal ñu ca gëstu ñu mu koy defee ci samedi bu ne. Bés bi la journée ñii matu di am doom ci biir kër yi te bañ a dem hôpital, loolu mooy li ñu tiital.
Jar na.